Miladi atum 1858, juddu ci Jaraseer. Mi ngi bokkoon nag ci taalibey Cheikhul Xadim radiallahu anhu ci ak njëlbeenam. Wax nañ ne la sax moom moo nekkoon juróom benn yax dira. Loolu day mel ne day ndoog bayit woowu suñ borom ndax suñ Tuubaa daa wax borom ne ko: yow suñ borom, yàlla nga yërëm mbindeef yi. Waaw, nee na suñ borom moo ko def muy yërmaane mbindeef yi seen adduna ak seen alaxira. Mu ne zaaka al makiyu allazi baari faddilahu ala kasirin mimman xaasul maziyaati. Mu ne saaka kookee almakiyu mooy ko jug Mbàkke, faddalahu gënal na ko alladi ka nga xam ne baarihi bind na ko ala kasirin ci ñu bari mimman ña nga fooxoon di ab jëriñaa. Kon mafaatihul xuyubaat mooy caabi xëy bi. Xëy bi mooy loo xam ne suñ borom nekkul ne n'importe qui la koy xamal. Waaw, da ko mooy lu nëbb fa suñ borom, nga xam ne ay ñenn ci jaamam ñoo xam ne moo leen ko jagleel rek, ñoo koy xam. Sëñ Tuubaa nag, Sëñ Daaru Asan neen Sëñ Tuubaa nag moom mooy caabi xëy bi. Xusrin wa xamahin wa xuqubaati. Man jaahu ku ko dikkal liqtidaa ngir sàkkoo jeng ci kawam, aw ada wala nga wala mu koy jéem a xatal, wala mu xatal bi ci moom, baa ba dana dellu bi xusrin ci dudul ba dana dellu bi xusrin ci ak perte, wa xamahin ak ay noteel, wa xuqubaat ak ay mbuugal.